Mbagnick Kaïré.
Waaw.
Ma ne ginnaaw Mbagnick Kaïré.
Waaw.
Imposé ak ki nga xamante ne nii moom mooy armée bu kii bu ngéwal. Ñëpp Souleye Gaynde daf leen daan ci carrière bi. Kon Souleye Gaynde, heureusement nii à l'heure actuelle war nañ ko may chance ci làmb.
Ayca, combat baa ngi noonu ah, diggante Souleye Gaynde ak ki nga xamante ne moom moo di Karbala. Xaadim, gis nga sa waay.
Waaw, combat bu yomb.
Moom Ñaata combat?
comme li mu wax.
Neuf.
Non, 12.
12 combats.
Combat, waaw, deux défaites la ci am de.
Deux défaites la ci am.
Waaw, du deux défaites.
Man maa ngi juum tey sax naan neuf combats, 12 combats la kon.
12 combats.
Non, dama tegle ci victoire yi neuf.
Deux défaites. neuf Neuf victoire da ko tegle.
Jeex jàmm.
Ok.
Jeex jàmm rek moo ko daan ak Caatu Mbomboy. Caatu Mbomboy sax léegi bàyyi na, mu ngi États-Unis moom léegi, Moodu Moodu la. Ñooñu kese ñoo ko te défaite yi dafa sorianto.
Dafa sorianto.
Bi ko Caatu Mbomboy daanee, tegalaa def ay victoire, soo ko daan waat ci jeex jàmm.
Non, dama tegle ñaari défaite yi.
Ah, dafa tegle ñaari défaites yi.
Waaw, man Waaw.
ba pare enchaîné neuf victoires yi. Macha Allah, loolu yombul de ci xale.
Déedéet, benn bi Iba Mar la, benn bi arène nationale fii. Te jeex jàmm sax war na ko mën daan ndax jeex jàmm champion la. En tout cas daal, comme li ma wax rek, combat jàng nee na moom du bëreet ak benn moromam, mais d'accord ma de moo ko Bécaye, combat bu neex la.
Non, balaa nga wax waxi Bécaye, moom mooy wax ñi mu bëgg a bëreel ba pare.
Non, man Bécaye soxlawu ma ko.
Ah ah ah, déedéet déedéet.
Non de, Bécaye soxlawu ma ko. Bécaye gënul nekk champion Karbala.
Souleye.
Te gënu ko prouver, mais tey jii maanaam xam nga tey maanaam bu ñu wax, bu ñu analyser quoi, comme tey nit liggéey boo si nekkee da ngay ñaan Yàlla avancé.
Avancé.
Mais tey mënoo nekk benn niveau kese wala ñu xool mbër bu të ñu jox la ko pour nga bëre, bëgg a bëre ak moom, kañ ngay dem ci kaw. Mais tamit boo yi ñu may chance, man defuñu fi loo xam ne maanaam ko deful, ndax tey jii maanaam ay Lagros yi nii, ay Zos, ay Tafa Mbër, ay Ñaabu Ndaw, ñooñu war nañoo ñëw ñu bëre.
Fa nga laal diis na de.
Non, xam nga lu tax ma lal foofu noonu?
Dafa diis.
Lu tax ma lal foofu noonu? Tey jii maanaam dama bëgg man bu ma amaatee combat, su ma amee ku ma mën a jàppale.
Sawar.
Ma dem Maroc.
Waaw.
Entraîné ji yokkaat doole.
Bu ma ñëwaatee fii. Waa si la gars yi di xam quoi, mais saa mënaguñoo comprendre. Ndax tey jii maanaam du mbër dama dàq bëre, du tamit dama dàq bëre mbër. Mais lépp lu mbër di def ci làmb mun naa ko def. Ndax am naa gëm-gëm bi. Te fi ma jëm ragaluma ko. Ndax bëre damaa am sama métier, jël sama métier teg ko fële. Su ma xëyee dem entraînement, su ma ñëwee tëdd nelaw. Yaar nag aw ma yenn jàppale, aw ma yenn moyen yi. Mais damay dem ak sama doole ba fu ma yegg. Chaque jour loolu laay demee. Su ma amee combat, ku ma jàppalewul damay làmb, ku ma jàppale tamit damay làmb. Ndax tey jii jàppale du force. Tey da ngay tàllal sa loxo rek. Waaw, luy sa wërsëg si doomu aadama yi tey jii maanaam loolu duñ si jot. Tey ñun nag yàkkamti wuñ suñu yoon, ñu ngi si lu ñu nekk, xam nga, gëm suñu bopp, jàpp suñu ñaambur, concentré wu suñu làmb. Mais daal damay tàllalaal loxo rek, ku ma mën a jàppale ba ma dem tukki, même bu dee Maroc bii nii.
Baax na.
Ma dem, baax na quoi.
Dëgg la.
Waaw, ndax xam naa ni li gars yi di def nii gën dàquñu ma ko quoi, dàquñu ma ko de.
Bëre bi.
Bëre bi. Non, dàquñu ma ko. Man dama mun foo bi. Bilaay walaay, dama koo mën foo bi, dama koo mën.
Macha Allah.
Dama ko mën de, gars yi dàquñu ma ko. Xëy na nag comme moyen yi ak tolluwaay yi ñoo xaw a des, loolu kese moom maa ngi ci làmb ko.
Ngañ Jaxate nee na nga jël armée bu benn baraak.
Armée benn bras, waaw, baax na. Armée benn bras sax bëgg naa. Armée benn bras sax bëgg naa, mais comme sama morom yi wala comme génération yi ma nekk nii. Maanaam man ñaanuma Yàlla fu mu ne nii bëriwaate see kenn. Man fu mu ne dama bëgg ñi si kaw ñu may ma chance comme ni ñuy mayee samay morom chance.
Say morom chance, ok.
Ma bëreeg ñoom mun a dem ci kaw.
Ñim lim nii, Xaadim Anta, war nañ ko mën a may chance.
Bon, ñim lim fii nii, su ma jubalu armée, waaw, armée de moom instant yi moom war na ko mën a may chance. Ba ci Naara Sokaas sax bu jógee ci le 13.
Armée war na ko mën a may chance.
Pourquoi pas? Comme que moom nee na mag ñi la bëgg ñu may ko chance.
Waaw.
Naara Sokaas bu jógee ci le 13 war na mën a bëre ak moom.
War na mën a bëre ak moom.
Ah, Tapha Gueye Trabaxa anamo daan na fi Laurent, moo jomal xale yi. War na ko mën a may chance comme Waaw, mais tamit bëgg naa tamit mu laal bi tamit beneen xale boo xamante ni moromam la, boo xam ne bu taxalee ko kooku nag léegi nag bu ko neexee mu soog a
War na ko mën a may chance, waaw. Bu taxale ko kooku, est-ce que doo ko wutaat beneen, est-ce que doo ko bëgg a joxaat keneen tamit rek?
Non, moo Bécaye moom ko damaa xam ne combat la.
Kii lim def ci làmb nag vraiment, Xaadim Anta aussi si ay moromam neuf victoire la.
Ba muy daan imposé.
Waaw.
Imposé neexul daan. Waaw, bi muy daan kii nii nu mu tuddee sax avant Karbala, Caatu Ngéwél.
Caatu Ngéwél.
Voilà, ñooñu Caatu Ngéwél bëri na ak Ada Fass.
Waaw.
Voilà, kon c'est normal.
Caatu Ngéwél bëri na ak Diop 2.
Bëri na ak Diop 2, bëri ak Ada Fass, bëri ak Diop 1.
Waaw.
Champion yi bëri, Caatu Ngéwél bëri na ak ñoom.
Waaw.
Mi ngi war a bëri ak Papa Bari Bari le 12 juillet.
Waaw.
Mais dama ne Bécaye bëgg naa ñoom ñaar. Su paree ci Bécaye nag, Naara Sokaas mën na ko may sens, armée war na ko mën a may sens, ndax armée instant mi day mooy bay day may booy sens. War na mën a bëri ak Tarabaxa Tapha Gueye 2, comme que gëj nañ koo gis te daan na fi ay champion moom it, jomal na fi, daan na fi armée mi Tapha Gueye 2 Tarabaxa bëri fekk Papa Bari Bari, Papa Bari Bari daan ko.
Ndandi Fall.
Mu daan Laurent.
Ndandi Fall sax baax na. Mais L'essentiel daal.
Ndandi Fall. Voilà, waaw.
Koo xamante ni Tey Waaw.
Maa ngi d'accord, waaw. Ndandi Fall baax na. Ndax Ndandi Fall Kirikou la mujjee bëral te kii dafa daan Kirikou. Kirikou mii nii tegle ay victoire am di daan ñoom Poids Barre bi ak ñoom Ardo ak ñoom Ndandi Fall. Kii Souley Gaynde mii daf koo daan ak manière ba mu ko daanee.
Manière ba mu ko daanee.
Voilà, kon.
Kon xam nga kii tey jot na aussi mu yëg.
Waaw.
Tamit.
D'accord naa ci Ndandi Fall, d'accord naa boobu, d'accord naa.
Ndandi Fall baax
Waaw, d'accord. Man moom bu logique rek dama naan logique na, bu logiqueul.
Waaw. Non, neel boo d'accordul yow. Des fois da ngay d'accord.
Non, parfois tamit du logique de. Mbër yi parfois dañuy wax ci di war a jëm fii ne non, fii laa jëm, war a jëm gauche, bëgg a def tout droit rek, doo jàdd, doo def dara. Non, loolu du fi amee. Man moom bu logique li mu wax nii, d'accord naa.
D'accord nga.
Ndandi Fall d'accord naa.
D'accord nga. Kon loolu mooy permettre rek ñu dalal suñu troisième invité rek.
Moom it tardé na quoi, vraiment. Mbër yi Sama waay la, mais dafa tardé.
Paul bu Daaru, sa copain. Boo ko dalalee da ngay xuloo ak moom.
Voilà.
Le grand champion Paul, ñoo ngi lay nuyu bu baax.
L'enfant c'est Darou Thioub.
Di la ziar, di la féliciter aussi si ndam lu am solo li nga jógewaat barki démb.
Auzu billah, bismillah, inna wali yàlla, alhamdulilah, alhamdulilah, alhamdulilah. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli si yonent bi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Di sant suñu ñaari waajur, di nuyu suñu, di ñaanal suñu waajur wu jigéen fi mu tëdd, Yàlla na suuf oyof ci kawam, moom mbooloom jullit. Di ñaanal suñu waajur góor dund ba fekkee suñu njëriñ, moom ñoom mbooloom jullit tamit. Di nuyu fi ñu jógee, muy waa Daaru Cubu, Ñàkkurop, Ñàgg, Tivaouane Peulh, Ñàgg, Sangalkam, Kër Massar, ñëpp, commune bi bu mu limee damay juum. Maa ngi nuyu ñëpp, di leen nuyu yéen ñi ma fekk ci plateau bi tamit, sama mbokku mbër yi, su lay gaynde ak kii imposé, yaa ngi dégg.
Dafa jaas.
Waaw, Dofu Jaas, waaw. Di ko nuyu bu baax, di nuyu Xaadim, di nuyu Bukar. Di jégalu tamit si tardement bi quoi. Waaw, dañu amoon ndog-ndog bu ndaw rek moo taxoon ñu xaw a tardé. Ñoo ngi ciy jégalu bu baax a baax a baax. Waaw.
Ñi koy félicité bu baax, di ko wax ne ko bi mu fi mujj dafa daan aboy, tey mu ñëwaat daan rëm. Rëm tamit ci ay défaite la nekk, moom it ñi koy encouragé bu baax, ne ko wax làmb noonu la, parfois da ngay daal, ëllëg ñu daan la, mais moom ñi ngi koy félicité, di ko gërëm ak Dofu Jaas bi. Mbër yi waroon bëree ci la set bi, Bukar, bi combat bi desee 3 jours. Beuz dafa am benn liggéey bu ma joxoon ci ñoom, ma dem di ko liggéey, mu nekkoon liggéey bu xaw a compliqué nag. Voilà, mais bi ma demee, gis nga moom, damaa dem ba Daaru Cubb fi mu dëkk, fekk ko fi mu ko fekk, te boobu combat bi 2 jours mooy des. Li ma bëgg yëpp mu defal ma ko. Dofu Jaas mi ci ay nelaw laa ko yee ak yeneen mbër ak ñoom calkeeg ñoom ñëpp, kenn daal moo ci nangutoon, mais ma leen ciy gërëm bu baax, mu ñoom tas yaakaar ak ñoom Fadam Siñoor ak ñoom Saka ñoom ñëpp ba ci Alburi bu Tëngéej. Bu combat bi desee 2 jours laa leen fekk fi ñu fekk, ni leen sumeeku leen, ma def lii ak lii, te teguñ ci baat. Kenn waxu ne non, Cheikh Sadar nekkul compliqué wul ci man quoi, te lu compliqué la waroon doon. Ñu yombalal ma ko. Kon Paul bu Daaru mi maa ngi ko ciy gërëm, di gërëm rëm, di gërëm Dofu Jaas mi ak ñoom tas yaakaar, ñoom Fadam Junior, ñoom Saka Dior ak dundu numéro 2, mbëri ci bëri yëpp daal ñu ngi leen di gërëm bu baax ci loolu ñuy def. Mais moom vraiment amaan na victoire boo xamante ni dina ko war na ko yóbbu fa sori, ndax rëm nag bul fàtte na champion la, carrière bu Bawol bii nii rëm da koo daan. Rëm dafa bëri ak Mbacke Faye, bëri ay ñoom Alligator, bëri fii ñaabu ndaw. Rëm moom ñaabu ndaw dañoo bëri fii combat bi métti, ñaabu ndaw daan ko. Kon tey kii bu ñëwee daan rëm, yaakaar naa am na victoire boo xam ni war na am lu mu yokk ci carrière am, muy Paul bu Daaru. Te Paul nag mi ngi bëgg a yàgg ci làmb ji, jëm na Iba Mar la ba mu fii bi mu bëri ay Drago Rouge, di bëri ay Bébé Talla, yaakaar naa loolu mi ngi xaw a yàgg. Kon yaakaar naa fii mu nekk nii jot na mu jógee fi daw dem ci beneen place, ndax làmb nag parfois nag da ngay bëgg di daan, di avancer, te surtout ngay daan ay champion. Xam naa après moom dina wax ñi mu bëgg a bëreel, ndax yaakaar naa deux victoires moom nga tegale ko, benn bi grand combat, benn bi presque spécial, ndax ñaari spécial la woon rek. Lii Souley Gaynde mi bëri na grand combat moo ko imposé. Paul bu Daaru mi bëri na grand combat, du benn du ñaar. Kon bu leen indiwaatee ci Reug Reug Boy Niang, ñaari spécial rek moom leen boole, ku ci njëkk a bëree, ku ci mujjee bëree, yëpp spécial la rek, spécial la.